Wala taqulu, bu leen wax mukk nag, li man yuqtal, koo xam ne reewe na ko, fi sabilillah, ci yoon Yàlla, bu leen ne ñoom am waatun ay néew lañu. Déedéet, balaa mooy ñoom ñu ngay dund, mooy tax ayaawun ñu ngay dund, walakin li fi nekk mooy laa tas'uruun, yëgu leen ko. Suñ borom moo jël seen ruux ya def ko ci jox ay picc. Picc yooyee nag ñu nga toll ni hóodaj, hóodaj mooy teg yu rëy yooyu le. Léegi ñu ngay wër ci aljana, ñu cay xéewu, ñu cay xéewu, moo ñu dee ci yoonu Yàlla. Borom bi ni wala nabluwannakum, dañu leen natt bi seen ci lenn loo xam ne mina xawfi, mu ngi tukkee ci ragal. Dem ba nga xam ne ni moo jógee fii dem ci ab dëkk, nattu Yàlla la. Gis nañ ko Sénégal du jeex, mu ngi ci dëkk yu bare bare bari, nga xam ne génn tukki léegi ñemeetoo ko, kenn du ko waxal kenn. Corona baa ngi nii, tëj nañ frontière yëpp. Daaw heure bii ñu ngi tëj frontière yëpp. Loolu sax dafa sori, booy génn sa buntu kër police jàpp la, police jàpp la. Daaw jotaay bii dañ ko daan nëbb, dañ ko daan nëbb. Kuy tafsir Quran da nga koy nëbb, tëj jàkka yi, tëj jumaa yi, xaaye mbedd mi, xaaye mbedd mi complètement. Mu ngi noonu. Wal jooyee ak xiif, xiif baa ngi bëgg a rey nit ñi, ñëpp ngi jàmbat, ñëpp ngi jàmbat. Moo ñoo dem liggéey yi, amoo loo liggéey, amoo loo dépense. Mu ngi noonu. Bekkoor baa ngi fi. Bër bu set ñun ñëpp ñu gis télé bi ñuy manifester di jàmbat di yuuxu naan suñ place ba ñu liggéey dafa yàqu. Wa naqsin ak wàññeeku mi naan am waali ci alal yi, alal yaa ngi yàqu rek, jur yaa ngi dee, amul ñu lekk, xar yaa ngi dee, ñu ngi sàcc jur yi, nattu Yàlla la. Wala fu si ak bakkan yi rot rek. Ba nu soto ba tey lii mu nga doog a am taxaw ci télé bi naan dee nañ 10 nit, tey 10 nit dee nañ démb, 20 nit dee nañ barki démb, bër bu set, bër bu set mu ngi noonu. Wala anfusi aaya bi yema jamono moo firi aaya bi. Wa samaraat ak meññiteef yi lépp yàqu na, meññiteef yi yëpp yàqu na. Boo bayee du ñor, wala bu ñoree doo ko mën a jaay. Dégg ngeen fan yëpp ñiy jaay, ñi bayoon soble ñu ngi yuuxu rek, ñi bayoon soble ñu ngi bëgg jaay, mënuñu jaay, dafa lamb, dafa lamb. Parce que ñi nga xam ne ñoo ne ci marché bi, commerçant yi mag yi, mënuñ ko jënd, mënuñ ko jënd ci Sénégal, nanguñu ko génnee mu dem ci bitim réew. Lamb na ba samaraati, ñëpp a ngi yuux, ñëpp a ngi yuux, ñi bay ceeb a ngi yuux, ñi bay carotte a ngi yuux, ñëpp a ngi yuux. Barke démb jaar naa marché teen, marché teen jigéen, sama yaram dafa daw. Ay saako soble yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, jant baa ngi so, seen borom a ngi ko tiim, xamuñ fu ñu jëm. Te moo la ne ñii seen soxla yi ñu am, bu ñu ko waxee rek nga tiit, nga yërëm leen. Moo tax luñ góorgóorlu woon nañ ko gën a góorgóorlu. Ci lan? Ci nekk taalibe, ci nekk taalibe. Amul lu ko tane ci kaw suuf fi ñu toll jamono bii, amut. Amul lu ko tane ci kaw suuf ci jamono bi nekk nii. Taalibe nag duhul ci daara ji rek téye téere bi, taalibe bi jikko la. Ba na ko nekk marché mu ñu gën a taalibe fuuf yoon, mu ñu gën a nekk taalibe fuuf. Waaye am na ko nekk fii ci daara ji te du taalibe. Taalibe bi jikko la. Daara moo lay defeer ba nga deferu, foo dem doon taalibe, foo dem rek ñu xam ne kii taalibe la. Moo tax may leen loolu nañ ci sax yokk ko. Xam nga lu tax ñëpp a ngi manifester ngir lan? Amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, ba mu des sëriñ daara yi, ba mu des sëriñ daara yi. Te milliards yi Macky Sall la joxe, junni milliards yi joxuñu ci dara, joxuñu ci dara. Du man du yéen, tey manifester wuñ. Kon li ma bëgg wax mooy jikko bu rafet boobu yal na sax, yal na sax. Moo tax Alxuraan ne boo leen gisee yaakaar ne jeexaluñ dara, fekk sax amuñ luñ jëndee mbiskit. Te jikko boobu moo tax a jóg islaam. Moo tax kon wa samaraati ba basir ne nga bigal nag saabiriina way muñ yi. Nga ne ko mooy ñan? Mu ne allazina mooy ñi nga xam ni isa asabatum dem jot na mu leen musibatun, musiba mooy balaa, xaloo ñu naan inna nekk ñun ilaay sax nañ ñeel Yàlla, moo ñu bind ay jàmmam lanu, wa inna nekk ñun ñëpp raaji'uun way dellu lañu ilay ci borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi ne koo xam ne boo ñàkkee wax lii, ulaayika ñooñu le alayhim mu ngi ci ñoom daal salawaatun Ak njéggal goo xam ne min rabbihim mu tukkee ci seen borom, wa rahmatun ak yërmande, ulaayka ñu hum ñoom al muhtaduna ñoo di way gindeeku ya. Yént bi ne na képp koo xam ne da nga ñàkk lu la naqari nga wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, suñu borom jox la lu gën da nga ñàkk. Dafa am benn bis yonent bi lampam bi fay, lamp bi mu taal ci néegam moo fay, lamp pétrole. Mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndey Aysa ne ko ah yow mi yàlla yónni lii lamp la di, du bakkan bu rot di. Mu ne ko Aysa kullu ma saa al mu'mina fa huwa musibatun. Mu ne ko lépp lu naqari jullit musiba la ca moom. Abu Daawud moo solo hadis bi, moo ko solo. Yént bi wax ne ku ñàkk bakkan ci waxin, wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, suñu borom jox la lu gën la nga ñàkk. Foofu nag walaay ko moom muxtadoona ñooy way gindeeku yi. Borom bi ne inna safa, naka doju safa, wal marwata ak doju marwa, min saa'irillaahi bokk nañ ci mandarga dina yàlla ji. Fu mun xajje koo xam ne aj na mu albayta néeg ba awi tamara wala mu umra, fala junaaha déet bàkkaar xale ci moom añ yettoo fa mu wër bii ma ci ñoom ñaar. Xam nga lu soo lu taxoon ay bu wàcc, saaba yi bi nga xamee ne islam wàcc na ci ñoom, dañoo lànkoon ne duñu bu ñu aj Màkka duñu wër, duñu dox Safa ak Marwa, duñu ko def. Ñu laaj leen lu tax, mu ne ñu ni ndax jaahil yi dañ ko daan wër moo tax. Day mel ni ko ñoom jaahil yi ñuy roy. Yàlla wàcc ay bi nag ni déedéet, lii ndigalu yàlla la, lépp lu fi baax ndigalu yàlla la, lu mu digaluwul rek yàqu na. Mais soo bu ñu sol bi, mais soo bu ñu sol bi saaba yi ñoo lànkoon ne duñu wër Safa ak Marwa, duñ ko dox, ndax jaahil yi dañ ko daan def ci jamono jaahil. Ñu ne kon nag ñoom day mel ni ñoom la ñu roy. Yàlla wàcc aaya bi. Borom bi ni wa man tatawaa, ku coobarewu na xayran lu baax, def loo xam ne warul la, fi na naka borom bi saakirun aji sant la jëfam ja, alimun aji xam la ko hin nekk. Aaya bi ñu jàng yahud yi ko moom, yahud yi ne inna lasina ak ñépp ni mel ni ñoom, naka ña nga xam ni yekk mën ñu ngay nëbb maa la nga xam ni ansal naa wàccee nañu ko minal bayyinaati yi ci ay lay yu leer nañ ñi, wal huda ak njub gi, te mooy melo yonent bi ca Tawraat, min ba'di ma bayyannaahu, gannaaw bu ñu ko leeralee naa si ne ñeel nit ñi fi kitaab yi téere bi te mooy Tawraat. Walaay ko ñooñu yal'anuhum dana mu rëbb leen allahu yàlla, wa yal'anuhum dana mu rëbb leen allaa'inuuna wa rëbb yi, illa lasina ndara ña nga xam ne taaboo dañoo tuub dellu ci seen borom, wa asloo ñuy yéwénal seen diina, wa illa lasina ndara ñi nga xam ni taaboo dañoo tuub dellu ci yàlla, faloo ñu yéwénal, wa bayyanu te ñu leeral nañ ñi lañ nëbboon, fa lay ko ñu atoobu dina nangu tuman yàlla aleem ci ñoom, wa in wa anna naka man attawaabu may nangu akoon tuub bi, arahimu ma aji yërëme ji. Inna lasina kafaru ñi nga xam ne dañoo nekk yéefar, wa maatoo ñu dee woon ñoom kufaarun dañoo nekk weddi ca kéefar ga ba dee ca, ulaayika ñu alayhim borom bi ne war nañu leen lantullaahi bu mu yàlla wal malaayikati ak malaayika yi yëpp, wa naas ak nit ñi añ mee na mboole seen ñooy yor bu mu yàlla mooy sa yërmande yàlla moo leen sori. Borom bi ne xaalat yéen ñu da way beel fiyaa ca rëbb moo la ci safara wa ca la ñuy beel laa yu xafafu defu roye fanaanu wali leen anaa mu bugal mi wala hum den ñoon yu soroon def leen négandiku mukk. Borom bi ne wa ilaakum naka seen borom bi ilaan bur la waaye yun bari benn, ndax ina laa ilaa déet benn yàlla ilaa ku dul moom, rahmaanu ma kii yërëm bindéef yëpp ci kaw suuf, arahim mooy ki nga xam ne mais ko ne waxoon nañ ko keroog ne rahmaan moo tax góor jigéen ëppale góor, gune ëppale mag, yéefar ëppale julit, rahmaan a tax. Borom bi ne inna fi xalqi samaawaati naka nekk na ci bind bi ma bind asamaan juróom-ñaar wala daak suuf si nekk na ci waxtilaafil layli ak wute guddi gi wa naar ak bëccëg bi, bii dem bii ñëw, wal fulki ak gaal yi nga xam ne lati yi nga xam ne mu ngi noonu tëjëri dañuy daw bari ci géej gi bi maa yéen foo naasa ñu indi loo xam ne dafa jëriñ nit ñi. Wa ma anzala wàcce na mu ko allahu yàlla mais tamaa ci asamaan si min maa daal mu tuggee na ci ndox fax raja mu génnee fa ayaq ndal di ci ndox ma kay adda suuf si ba de mawtiha gannaaw ak bekkooram, wa basa mu wisaare tàqale fi aji suuf si min kulli dabbatin lépp.
Luy yukkat moo xam ñaari tànk wala ñeent. Wa tasrifa riyaay, soppatu ngelaw yi, bii nekk celluweer, bii nekk ci suuf, wa saabi asamaan si nga xam ne, wa saabi ak niir yi nga xam ne kay al musaqar ñu ngi nekk yoo xam ne tàggat nañu leen mais benn sama diggante asamaan si wala ak suuf si nekk na ca loolu la ayatin mooy xabar bi. Inna la ayatin mooy lisim bu àqar bi, mooy lisim bu àqar bi. Inna fi xalqi samaawaati wal ardi inna la ayatin, nekk na ayatin ay kawtéef li qawmin ñeel ñëpp ñi nga xam ne yaqiloona dañ jëfandikoo seen xel. Wa min naas am na ci nit ñi man yattaxidu ko dana jàpp min dooni laay walis ko dul yàlla andaadan ay nawle. Bu ko defee nag yuhibbuunahum ñiy bëgg ñooñale mooy xërëm ya ko hubbillaahi comme seen bëgg guñ bëgg subhaanahu wa taala. Wallazina amanu gaa ñi nga xam ne gëm nañu asaddu ñoo gën a tar hubban ci mbëggeel laay ñeel yàlla duñ benn. Borom bi ne walaw tara nem gisoon yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam les na gaa ñi nga xam ne sala moo ñoo tooñ Israil si rob nga xamee ne gis nañu alasaab mbugal ma, boo gisoon loolu kon nga gis mbir mu kéemaane ñaatal ko. Te nga xam ne anal quwwata nekk mboolem kàttan yëpp di lay sax na ñeel yàlla jami'an mboole seen waa na laa naka borom bi si du iqaab bi ku tar ci mbugal la ci ñi nga xam ne ñoo ko tooñ. Borom bi ne loolu kañ la mu ne istabara ba mu dañee ba set wecc léegi ñi nga xam ne déggal de ittaboo toppoon nañu leen ñoo dëñ mi ne la si ne ci ñi nga xam ne ittaboo mu noonu. Ñi nga xam ne ñooy kilifa ya ñoo jàmbu surga ya, jàmbu surga ya. Istabara ba nga xamee ni dañ na ba set les ñi nga xam ne itaboo toppee woon na ñoom ñoo toppe woon ñu la si na tuboo ci ñi nga xam ne toppee foon na leen wa te boobu kat wa ca dëgg-dëgg raaw gis nañu alasa mbugal ma wa taqataha dagg na mu bi ci ñoom al asbaabu sabab ya leen jokkale woon ci àdduna mbëggeel géeg yu mel noonu bànneexu bakkan ba borom bi ne jeex na. Wa qala lazina wax ñi nga xam ne ittabi'u ñoom ñoo toppe woon, ñoo toppe woon. Law anna lana ak a neexoon mu ñeel ñu karatan benn ak rek, law anna karatan, law anna karatan yéena ko jàngoon, law anna karatan wala tuqaddim xabara al xurufi illa ma al majruri wa surufi te mu tudd i'rab ba. Law anna karatan, anna bi moom karatan mooy lisim bi moo tax ñu nasab ko. Law anna karatan fekkoon benn dellu ci àdduna rek benn xakkin danaa ñaal ñu fa ñetta baraa ñu set ñu num ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu toppoon kama tabarra'u ci mi naa ci ñun ñoo set ñun konoon ñu set ñoom ak neexoon yegg ci àdduna rek am fi benn minute. Borom bi ni kasaalika nekk noonu yurihim la leen di wane allahu subhanahu wa taala ahmalum jëf seen mu nekk xasaraatin di ay rëccu rek yëpp di rëccu aleen ci ñoom wa maam dee ñoom bi xaarijiina ñu daway génn mina naari tukkee ca safara wa. Yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi kuloo na ngeen lekk bi maa fi li ci suuf si xalaal mu nekk di way dagan tayyiban mu nekk di way teeri wala tattabi'u bu leen topp xutuwaati seytaane ñel seytaane yi bu leen ko topp la mu rafetal te baaxut bu leen ko topp. Seytaane mooy ñëw taaral lu bon wala mu ñëw daganal la loo xam ne lu xaraam la wala mu ñëw xaraamal la loo xam ne lu dagan la mooy ñeli seytaane yi bu leen ko nangu. Bu leen ko nangu ndax jamono bi gis nañ ñu bare bari faalatuñu riba. Ko wax mu ne intérêt la, intérêt nag kenn bañut ko. Ñu bari faalatuñu riba déedéet. Inoo nekk moom seytaane yi aduwwun dafa nekk noonu boo xam ni mu bindu dafa leer nañ ñi lakum ñeexel leen. Borom bi ne innama ya'murukum dafa leen sant moom seytaane bi sooy ci lu bon muy bàkkaar wala fasaay ak lu ñaaw ba jàgg dayo. Wante xolo ak it ngeen di wax laa ci yàlla maa laa ta'lamuun loo xam ne xamu leen ko ci xaraama lu xaraamul waxoon nañ ko léegi. Wis xale boo xam ne lu ñaan leen ñoom yéefar ya ittabi'u na ngeen topp maa la nga xam ni an sa wàcce na ma ko allahu yàlla. Xaaloo ñu ne déedéet ba li am mooy ñette bon dañuy topp maa alfay naa la fekk nañu ale ci loola abaana suñu maam ya dong. Borom bi ne ah ndax dañuy topp seen maam ya wala kaana dootu nekk na ma abaahum seen maam yi laa yaxlimoo laa yaquloona amuñu duñu xiloo seen dara. Kon dañ ñàkk fayda nag. Tey nag wala yahtaduna te duñ gindeeku. Wa masalu lasina misaalum gaa ñi nga xam ni kafaroo dañuy weddi. Borom bi ne ko masali lasi comme misaalum koo xam ne yaneexu mu ngay xoo bi ma laa yasma loo xam ne dégg mukk la doxaa la mooy woote ba woon ni daa an ak baat ba ak baat ba.
Kooku mooy xatsul muraadif, xatsul muraadif dañ niroo ñoom ñaar ci maanaa te laf yi duñ benn. Lu mooy woote ba ñu daal ak baat ba. Kon bàyyi ma rek lañ. Moo tax mu ne kon zumun nekk di way tëx, bukkumun nekk di way luu, am yun di way gumbo. Foofu ñoom la yaqiloona, duñu waaru mukk mukk, duñu jëfandikoo seen xel. Borom bi ni yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, kuloo na ngeen lekk min tayyibaati maa razaqnaakum, ci way tey li leen wërsëgal mooy lu dagan la. War kuloo na ngeen sant lillaahi ñeel yàlla, in kuntum nekk ngeen yaa moom dong dong tax doon ngeen di jaamu. Li mu xaraamal nag mu ngi koy lim, mu ne innama xarama xaraamal na aleykum ci yéen almaytata, médd dafa araam, araam na mu moom médd, wa dama ak deret juñ puufu sobe la, wala mal xinziiri yàpp mbaam xuux ak mbaam sëf dafa araam, wa ma uxilla lépp loo xam ne tàkkoof na bii ci moom li xëy laay lu dul yàlla, bismillah ta araam na, waaye bu njëkkee nag bismillah yi dagan na. Fa manu turra koo xam ne loru loof ne ko xayra baaxin te du mu aji génn topp, wala aajin du mu aji jalgati, gis na médd ba ci lekkut bakkan barot, falaa isma alayhi, leen bàkkaar di ko war. Léegi nag moo tax ku gis médd, gis lu mbaam xuux, maanaam médd moo xam ne dafa médd complètement, gis mbaam xuux mu dara jotut, lekk médd maa gën ci sariya, lekk médd maa gën ci sariya. Wala gis lu rey te waxuñ bismillah, rendi ko waxuñ bismillah, ak mbaam xuux muy dund lay rey te waxuñ bismillah moo gën ci sariya, moo gën ci sariya. Maanaam ñoom bu fekkee ñoom rek ñoo fa sës, médd maa ngi nii, mbaam xuux maa ngi nii, islam ne la bàyyil mbaam xuux mi dem lekk ci médd ma, lekk ci médd ma. Mbaam xuux moom loru sax taxul islam may ci nit ndigal. Médd lañu wax ne ku loru mën nga caa lekk, ku loru mën nga caa lekk médd, wala loo xam ne rendi nañ ko taxuñ bismillah. Bu fekkee nag mbaam xuux moo fa sës nag complètement nag amul leneen, ñàkk pexe la. Placement lay borom bi ni ne laa naka borom bi xafoorun jéggalaakoon la, rahimun aji yërëm la ñeel ñi nga xam ne ñoo ko topp nag. Lu muy bari bari yërmande yi nag ku ko faale du la faale, déedéet. Yërmande yàlla moom ni bari yërmande la amee fulla, lu yërmande ji bari bari ku ko faalewul du la faale. Ne la xafoorun rahimun ñu ko topp ko moom de. Borom bi ne inna lazina naka gaa ñi nga xam ne yaktumuna ñoom ñu ngay nëbb maa la nga xam ne antala wàccee na mu ko allahu subhanahu wa taala mi ne kitaab yi ci téere bi, te mooy yore melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci tawraat, ñoom xam nañu ko, ñu koy nëbb seen surga ya, westoro na ñuy jënde bii ci moom sama doon xalilan njëg goo xam ne gu néew a néew la. Borom bi ne ulaayka ñooñu le ma yàkkuloona lu ñu lekk fi bu ton nii ci seen biir ila naar lu may safara, ndax seen delluwaay safara la jëm. Wala yukallimu du wax ak ñoom allahu subhanahu wa taala yawmal qiyaamati bisu taxawaay ba, ngir daf leen di mere nag. Moo tax xayril maxduubi alayhim mooy yahuud yi, wala yuzakkihim du leen sellal mukk, te mooy du laabal seen bàkkaar ya, kon safara lañ jëm. Wala sax na ñeel leen asaabun mbugal moo xam ne aliimun mu métital la de, ko mooy fayat maanaam ma foor. Ulaayika lazina mooy ñi nga xam ne ñooñu mooy ñi nga xam ne itaroo ñoo jël ñoo jëndee dara la cànkute yow daa ci njub, ñoo jël njub ga jaay ko. Waxoon naa leen fi ne lu ñu jar rek loolu lañ jaay. Wala saaba ñoo jëndee mbugal bi na xolati ci njéggal, ñoo jaay njéggal ga jënd mbugal ma. Fa maa mbir bu màgg màgg asbaru moo leen muñ na muñ loo xalaat naa ci safara wi. Borom bi ne ñi ñoo ñemee safara waay. Borom bi nee na koo xam ne mu ñëw fii jaamu yàlla gi ëllëg dëgg muñ safara, mooy aaya bi rek. Ku muñul fii jaamu yàlla gi ëllëg dëgg muñ safara. Fa ma asbaru ala naari, ak ñu ñemee safara waay ñu ñoo mën a muñ safara. Borom bi ne saalika loolu nag bi ànd la naka borom bi na sa la wàccee na mu alkitaaba téere bi bilaa xite mu làmboo dëgg. Way na la si ne nag gaa ñi nga xam ne ixtalafoo wuute nañu fi kitaab yi téere bi, te mooy yahood yi, ñu ne mooy musrikoon yi, la fi shiqaaqi ñu ngi wuute goo xam ne Ba'iidun gu sori la. Borom bi ni laysal birra, am nañu jàngee noonu, am jàng laysal birru, birru mooy li si mu laysa bi, am ñu jàngee noonu, am jàng laysal birra. Kon antu walloo boobu an beeg si la bi nga da koy def masdar, mu nekk li nga xam ne mooy lisim bi, ndax mu ngi bokk ci mbokki kaane yi, daal sama xabar dafa rafaali si nasab xabar. Kon nag boo laysal birra, kon dafay nekk xabar muqaddam. Antu walloo wujuhakum, jumla bi ngay def masdar mooy lisim mu àqar bi, muy lisim mu àqar bi. Mu ne laysa nekkul nag antu waloo seenu jubale, doo firi mu daron bi, da ngay firi ma dar ba. Nekkul seenu jubale wujuhakum seen seen may la xibalal masriqi, ci wetu fenkuwaay jant ba, wal maghribi ak soo waay jant ba. Nekkul birra di mbaax, di mbaax. Xabaru kaana ca ndeel sax, xabaru kaana boo koy tudd il faut nga indi nga ne de nangam, de nangam. Kaana sëyjun maa kaana sëyjun bi qaayimin, nekku sëy de aji taxaw. Xabaru kaana ca ndeel sax, dégg nga. Kon sababu nuzul bi nag borom xam-xam yi am nañ ci wuute. Dafa am ñu ne ci woo ji la wàcc. Waxoon naa léegi ne leen seen xibla ñoom nasaraan yi mooy penku, yahuud yi ñoom seen xibla mooy baytul maqdis. Ñoom ñoo déclaré woon ne ñoo ne ci njub, borom bi ne déedéet, nekku leen ci njub, nekku leen ci njub. Kon dañ dema ci maxrib nag, dañ dema ci maxrib rek mooy lépp loo xam ne du penku rek dafay dugal càmmooy, maanaam ba Saalum, dugal bëj gànnaar, yëpp lay dugal, dugal xarf. Masriq nag mooy penku bi. Ñu ne julli ñi la wàccoon nag, julli ñi njëkk njëlbeenu islaam seen farata moo doon nañ gëm yàlla tey julli, amul leneen. Na ngeen gëm yàlla bu noppi di julli. Léegi nag ñoom ñu ne kon boo gëm yàlla di julli rek, bul dox mbokk, bul saraxe, bul dimbala ko ne nangam nangam. Borom bi ne déedéet, yemul foofu nag. Mbaax nekkul rek julli rek këpp këpp rek dem sa yoon. Am ñu ne kon ci njëlbeenu islam la wàccoon ci jullit ñi, dégg. Walakinnal birra, waaye mbaax daal mooy amame koo xam ne gëm na mu billaa ci yàlla, wal yawmil axiri ak bis bu mujj ba, wala malaayikati ak malaaka yi, wa kitaabi ak téere bi, bi maanaam alkutub, wa nabiyina ak yonent yi, wa ata mu dal di jox almala alal alaaw bii ànd ak bëggee ko lool, maanaam maa ubbi yi alal ja muy joxe de fekk mu ngi ko bëgg lool, mu jox ko kan nag zawil xurba, mbokk yi jege ñaale la koy jox, wala itama ak jirim yi mu jox ko, wal masaakin ak miskin yi, wa sabil ak doomu yoon may kuy tukki, wasaa'iliina ak ñi nga xam ne ñu ngi dox di laaj, wa fi riqaabi ak ci xob bi jaam, jaam bu bëgg a gore nga jox ko mu dem joxe sa ngam ba gore, waa xamante ñuy taxawal salaata julli, wata sakkaata te muy taxawal julli di joxe asaka yi juróom-ñaar, asaka di joxe asaka yi kay. Borom bi ne wal moo foona ñi nga xam ne woy matal lañu ba ma dim sama kóllëre isaado ñoom kóllëre nañu ak yàlla. Borom bi nag maa ngi tagg man yàlla muñ kat yi, wa saabirina am dahu saabirina, wa am dahu maa ngi tagg man yàlla saabirina, moo tax mu nasab ko. Wa saabirina ñu ngi tagg ñi nga xam ne ñooy way muñ yi. Kañ la ñuy muñ nag? Mu ne fil baasaa yi ci tartari ñàkk dañuy muñ, wa darraa yi ak tartari feebar yi. Li mooy jamono boo ñàkkee kenn du xam, boo feebaree da nga muñ. Borom bi ne wahinal baasi ak waxtu jihaat, wahinal baasi. Walaayka ñooñu léeg-léeg seen ma ñi nga xam ne sadaqo dëgg nañu ci seen ngëm nga, walaayka ñoom al muslixoona al muttaquuna kay ñoo ragal yàlla. Allahu akbar.